Waaw kay, baax na. Kon xam naa ñu woyale rek fi ñu yemoon, incha Allah, ci tomb bi ñu nekkoon. Fàttaliwaat ni dañ ñoo waxoon nu fàttalante ak bokk yi ci waxtaane gaa ñu baax ñi ak sàkk bis yu mel ne bis bi, luy lu mën a doon njariñam ci ñi koy def. Ñu ne woon loolu tomb la buy séddalikoo ñetti tomb wala ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy waxtaane rek nit ñu baax ñi ak loolu mooy lan ak luy cëslaayam ci diine. Sàkki bés yi tamit di ko ci def, loolu luy doon cëslaayam ci diine ak loolu. Ñetteelu pàcc bi mooy lu mën a jariñ. Ñu jeexaloon wàll gu njëkk gi te mooy waxtaane nit ñu baax ñi, xamle woon nit ku baax wala ab waliyub Yàlla bu ñu ko waxee mooy kan. Xóotaloon nañ ci lool, defe naa ne jarul dellusiwaat. Tolloon nag ci xëy na lu gàtt rek, mooy bés boo xam ne dañ koy sàkk ngir di ci fàttaliku ak di ci ñaanal nit ku baax, loolu luy cëslaayam. Loolu nag laa doon wax ni boroom xam-xam yi dañ koo séddale ñaari xaaj ñaare. Dañ koo séddale ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi lañ wax ni moom lu sharia nangu la te lu soññee la, te mooy rek dajaloo ngir fàttaliku kenn ci gaa yi Yàlla yi, di fàttaliku goo xam ne niñ koy defee mooy di ci jàng Alxuraan, di ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ci saraxeel, di ci def ay ñam ak di ci waxtaane lu baax liñ fi nekke woon. Bu dee ci lii lañ ko tënk, borom xam-xam yi dañ ne loolu sharia nangu na ko te daf cee soññee, te da cee soññee. Loolu moom Alxuraan tudd na ko ba tàyyi ci téere bi. Ay wax Yonent bi alayhi salaam rot na ci, gaa ñu baax ñépp tamit seeni wax loolu ñëw na ci, jëfe nañ ko itam. Loolu nag daanaka mooy delluwaayu diine yi li ci am, mooy lu ñëw ci Alxuraan, ñëw ci sunna, ñëw ci waxi borom xam-xam yi, ñu jëf ko boole ci. Loolu benn bu ci ne rek doy na ngir laytaayal dara ci diine, waaye bu yëpp àndaatee nag day gën a dëgëral rek loola. Waaye sàkk daje ngir fàttaliku kenn ci ñu baax ñi, defe ko ci anam gii nu wax, mooy jàng Alxuraan, julli ci Yonente bi, ñaan, saraxe, joxe ñam, wax yu baax liñ fi nekke woon. Loolu moom sharia wuute wut ci ak daganam. Loolu defe naa li ciy des rek mooy ñu natt li ñuy def, natt li ñuy def ndax foofu la tënku wala romb na ko. Su ko rombee nag, la cay dolliku bu duggee ci lii baax na, bu ci génnee itam doon safaan. Loolu rek mooy gàttal gi. Loolu nag bu dee fu mel nii moom, jataay bu mel wala dëkk bu mel ne Touba wala yoonu mel ne yoonu murit moom, daanaka wax gi léeg-léeg mën ngaa laaj sax ndax am na njariñ, ndax loolu bis bu set ñu def ko, bis bu set ñu ami bés di ci fàttali koo ko ñaanal nit ñu baax. Est-ce que duñ Waaw kay, dama doon wax ne bu dee xaaj bu njëkk boobu nga xam ne ci dañ koo tënk ci loolu, tënk bi mooy yiñ tudd sànq, loolu moom amul benn wuute ci ne sharia nangu na ko. Li sharia bañ, nga xam ne ñu bare bari buñ ciy wax xëy na biddaa foofu lañ koy dugal, même bu dee dañ tarxiis léeg-léeg ba bis yi yëpp ñuy daje rek, bis yi daje yëpp ñu defaale ko biddaa itam, loolu tarxiis la. Waaye li sharia bañ te ba xam wax ko mooy sàkk ab bés, sàkkal ko ngëneel, sàkkal ko leneen ngëneel lu mu gën a bisu lu mu gën a démb mbaa tey, ndax ku baax ku ci feeñ wala yu mel noonu. Donte loolu sax sharia am na ci bisum ci nangu, waaye buñ dee bañ moom loolu la ñuy bañ, mooy ñu jàpp ne bisub tey bii nii dafa gën démb ndax diw sàngam dajee juddu masalan, te tënk bi ñëw nga xam ne dafa gën beneen bis ngir da nangam dajee xew. Loolu la am ñu wuute, donte sax sharia bañut loolu. Loolu itam am na boog, def na ko boog, ndax gënal na ay bés ngir ay xew-xew yu ci xewoon. Loolu léeg-léeg mu am. Biir weeru koor gi masalan, bis bañ ci xeexoon Badar, ñu bari ci borom xam yi dañuy saxal ne moo gën yeneen bis yi, bisu Badar boobu. Weeru koor, borom xam yi dañuy wax ne moo gën yeneen weer yi ndax alxuraan mi ci wàcc. Ak gàmmu, mu Sufyaan kay di jàpp ne moo gën yeneen bis yi ndax yonent bi nga xam ne moo ci ñëw. Donte loolu buñ ko toppee mënoon nañoo wax ne sax kon ñaari xaaj yépp sax dara newu ci, waaye xaaj bu njëkk bee moom nga xam ne ay jullit daje rek ngir ñaanal nit ku baax, waxtaane ak mbaaxam, julli ci yonente bi, sàkk ay sarax, joxe ay ñam, loolu moom moo fi indi màggal, moo fi indi gàmm, moo fi indi lépp. Bu araamee rek mu doy waar. Yonent sëriñ bi sax bi muy sàkkulu màggal gi, bi mu koy wax, ba mu waxee ne nañ ko ci sant la Yàlla, daa waxoon tënk yi nag, dafa waxoon ne nag nañ ko sant la Yàlla ci sant, ci jaamu ko, ci jàng alxuraan, julli ci yonente bi, def ci ay bernde ba mu jeex. Loolu itam mooy daanaka indiwaat lii. Waaye nag tënk bi daal ci gàttal mooy bis yooyu itam lu bari bari faaw rek ñu tënk ko ci sunna nag, ñu tënk ko ci njàngale mi, ba ci gàmm mi nga xam ne moo gën bis yépp sax. Kañ lay war ñu di ko def, ñu di ci yaakaar, liñ ciy yaakaar mooy bu dëppook sunna, te mooy ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci jës bu, yaakaar naa leer na itam. Donte beneen xaaj bi, comme ni ma ko waxee woon sànq, mooy ab bis gën beneen sax nag, loolu donte bokkut ak lii ñuy def moom. Tey jii ñun jàpp ne daa gën démb wala daa gën suba, ndax lii ñu ci def, lii ñu ci def weesuwul rek daje di ñaan, di jaamu Yàlla, di fàttaliku nit ku baax. Loolu moom lu sariya al islamiya soññee la, mi ngi ci téere yi, mi ngi fépp. Kon gàttal gi ci ndax luñ sañ la, waaw, luñ sañ la. Mu des nag lan mooy njariñam, def gi lu muy jariñ ñi koy def. Lim leen di jariñ, li ci njëkk nga xam ne moom jàpp naa ne mooy pàcc bi ci ëpp solo ci li ñuy wax nii, mooy xam lii ñuy def ñun luñ ci war a jariñoo, luñ ci war a jariñoo. Li ci jiitu mooy roy. Roy. Bu ñu xasee ne dañuy fàttaliku diw sàngam di ko ñaanal, ña koy def ñoom, diw sàngam moom lam koy jariñ mooy ña ngi koy ñaanal. Saa bu ñu ko ñaanalee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne nit ku bu génnee àdduna léppam jeex na ba mu des ñett. Maanaam lu baax moom amatut fu mu koy yaakaare ba mu des ñett. Mooy jëf ju baax jum fi defoon, jeexit ja di wëy, wala njaboot gu baax gum fi bàyyi ñu di ko ñaanal, wala ab sarax boo xam ne da koo sarxe woon te muy sarax boo xam ne itam buy wëy la, mooy li ñuy wax waqf. Kon ka fi nekkul nga di ko defal ab bés di ko ci fàttaliku moom, lam koy jariñ lu leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mooy saa boo ko dajalee ñaanal ko, lu ñu fi jàng ci kaamil tey ci ay ñaan yu baax, yéene ko ki tax ñu daje fi, faw suñu borom jotli ko ko, jotli ko yool ba. Loolu moom njariñ lu leer la. Waaye ñun ñii nag di koy def, lu mu ñuy jariñ, loolu moom mooy li ñu war a laaj. Yow jàpp naa ne mooy li am solo ñu waxtaane ko itam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum soxna yi, asalaamaaleykum soxna yi, ñu ngi leen di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu bàjjan yi, asalaamaaleykum suñu bàjjan yi, ñoo ngi ñaan ak teewlu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñ mbokk soxna yi, rawatina suñu bàjjan yi ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk seenu ron, ñu ngi leen di yalwaan ngeen, waaw, njaboot gi nga xam ne ñoo nekk seenu ron, ngeen soññi leen ci ñu noppi, ngeen soññil ñu leen ci ñu noppi te dégloo, ndax Seex Souhaïbou mi li muy wax am na njariñ lool, te njariñ li ki ko mën a jariñoo mooy ki nga xam ne mooy ki koy déglu, ki koy taataan. Kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Moustapha. Kon mel ni maa ngi woon ci tomb mujj bi, te mooy njariñul lii ñuy def nii. Ndax njariñ lim am ñaar rek la mën a doon, mooy kañ koy defal lu mu koy jariñ ak ñi koy def lim leen di jariñ. Ki ñu koy defal li mu koy jariñ leer na, Yonent bi alayhi salaam wax na ko waxinu leer, mooy ku fi xas jóge moom, lenn luñ koy yaakaaratil tuyaaba lu dul ñett amut, te mooy bàyyi fi ñu koy ñaanal ñu baax, jëf ju baax jum jëfoon muy wëy di am jeexit, mbaa sarax boo xam ne buy wëy la, mooy waqf rek, gasub teen, tabax daara, yu mel noonu. Loolu jàpp nañ ni kii ñu fi tax di daje, ñett yépp moom daje na ci moom, Yàlla defal na ko ci tawféex, ndax njaboot gu koy ñaanal moom yaakaar naa ne ilaa yawmi diin xëy na dootu ko ñàkk. Jëf yum jëfoon itam yoo xam ne waqf lañ ko mën a wooyee, daara jii ñu toog mën na cee bokk ci naal yum naaloon a def waqf. Niki noonu itam ay jëfi boppam yoo xam ne yaakaar nañ ne ba tey ma ngay am jeexit joo xam ne mën na ko fekk fa mu nekk. Kon loolu njariñ lu leer la, waaye nag ñi koy def, lu mu leen mën a jariñ ñoom, li mu leen mën a jariñ nit njëkk mooy roy. Roy bu ñuy daje di waxtaane ku baax, di ko fàttaliku, moom lenn kese la war a jariñ. Li jiitu mooy nag képp koo xam ne toog nga ci jataay booba, ñu ne kat diw ku baax la woon, melokaanoo woon na melokaan wii ak wii ak wii, boo fa jógee nga jàpp ca benn, boo mënut yëpp nga jàpp ca benn boo xam ne moom da ngay fas yéene dolli koo ko ci say melokaan, di ko roy. Loolu rek moo war a doon njariñ li. Bu loolu amut, amalu la njariñ, ndax yonent bi sax, Yàlla dafa wax ci Alxuraan: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun wala uswatun xasana." Faneen yi wax: "Laqad kaana lakum fiihimu uswatun xasana", wala "Laqad kaana lakum fiihim uswatun", xeeti waxin yooyu mooy daal lii ñu leen di wax ci lu baax, lenn rek la war a jariñ, mooy ngeen man cee roy lu baax. Su ci loolu amut, loolu moom man nga caa bañ a jàpp, man ngaa bañ a jàpp ne kon amal na la njariñ. Loolu itam suñu sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba joxe na ci ay bind yu bare bari yu leer nàññi. Moom fu mu mus a dégg xisab ku baax ba ñu nettali ko ko, la muy fas yéene mooy dollikul dolli loola ca ay jikkoom. Wax nañ ne ginnaaw bi mu sancee Touba, yaakaar naa nattalekat yi dañuy wax ne 1889 lay tollool njalbeen ga. Ci at mooma dox na ci dëkk bi dox bu yaatoo yaatu, dem na itam ba Gànnaar. Bi muy dellu si ci dox booba, daje naa, dem na ci dëkk yii ci boori Kajoor, dëkk boo xam ne am na ab wëllëreem woo xam ne dañoo bokkoon di jàng, mu jaar fa seeti ko, fekk kooka yoroon as ngóor su nekkoon ci moom, ab dongaam. Ba mu yendoog sëñ booba, fanaan ak moom. Bi mu dellusee, Maam Ceerno neen da ko wax ni ko: "Malick mais ma seeti woon de, sëñ Malick moomu, fekk naa ca moom ngóor soo xam ne dafa mel ne dafa nattale diggante sëñ booba mu seeti woon ak ngóor sama àndal, da ko nattale diggam ak Maam Ceerno, ne ko fekk naa ci moom ngóor soo xam ne de, nañuy góorgóorloo ci lu baax, buñ sàgganee tuuti rek dinañ raw." Maam Ceerno nee na fan yooyu dafa seetlu ci sëñ bi yokkaat gum yokkaat pastéefam, mu mel ne ku baax kooku mu dajeel ak ngóor sam nekkaloon mi ab dongaam ak pastéef ba mu gis ca ñoom, da ko yeewaat yeegu bees. Xam nga moom pastéef rek la musa ci la moom la musa àndal. Li Sëñ Basiiru di wax naan dafa judduwaale pastéef, xuliqa rabbaniya, dafa juddu rek doon ko am pastéef. Waaye teewut ba mu gisaatee sëñ booba, gis ca moom jikko yooya, ba mu ñëwee dane Maam Cerno, mel na ne day bëgg a wax Maam Cerno ko maag yow ñi ngi mel ne moom ak ngóoram soosa. La ma gis ca ñoom nag ñi koy jëfe, ñun buñ sàgganee tuuti danañ raw. Daal di yokkaat pastéefam yokkin wu bees tàq woo xam ne da nga ciy dégg ne roy gii nga xam ne ñu baax ñi dañ ko war a nekk ay roy, waay buñ koy nettali moom kenn jiituwu ko ci woon. Bokk na ci tamit li mu war a jariñ mooy nga sàkkoo ci ak njub, maanaam boo fa jógee nga jéem a nen doon ko jub. Maanaam booy toog ci jataay bu ñu waxtaanee ñu baax, jeexit ji mu war a am ci yow ak njariñ li mooy jubal la, jubal la. Yàlla ci Alxuraan day wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nettali ay gaay: "Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi", jaar fam jaar fépp, "wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min durriyatihi Daawuda wa Suleymaan", limal ko li ay yónni ba jeex. Jeexal ga, jeexal ja lu mu ko wax: "Ulaika alladina hada Allahu fa bi hudaahu muqtadi." Gaa ñii ma lay nettali nag mooy ñi nga xam ne dama leen jubaloon, dama bëgg nag nga roye ci ñoom ak njub. Xam nga yonente bi bu ñu koy wax royal ci kenn ak njub, moom taxut ñuy wax, waaye am njàngalin la ci xeet wi, ñu xam ni buñ leen di nettali diw ku baax la woon, diw ku baax la woon, lim leen war a jariñ ñoom Mooy ñu mën caa jaare jub. Bu leen munta jariñ loolu yi tamit, képp kuy teew ci jataay bu ñu waxtaane ku baax di ko baril te jubalu te juboo moom, yow war ngaa seetaat jataay yooyu ngay dem, njariñ lu mu lay jariñ. Loolu itam day def lu ci ne rek boo ko waxee ci alxuraan man ngaa tudd ci jaar ci histoire sëñ bi moom fu leer fu mu feeñ. Sëñ bi noonu la ko Yàlla bindee, moom dundam gépp dafa lëkkaloo ak alxuraan ak sunna. Lu ñuy wax ci moom te mu wér ñaare faaw rek boo ko nattee ci alxuraan ak sunna fekk ko fa. Dañ koy wax ñun ñëpp ñu koy nettali bi muy tàmbulee xiyaamul layl, soxna Jaara moo doon waxtaan ak moom lañ wax ci tout temps di wax ba naan, te Sëñ Basiiru wax na ko ci Minan, bokkoon na ci gaañu baax ñi de seeni jikko mooy xiyaamul layl. Daal di koy jàngal kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ba mu déggee loolu lañ wax ne ca guddi ga rek dafa tàmbali di dem di taxaw taxawlu, boo donte xamagut lu muy tari ba lu muy sujjóote ba ndax goneel tout tànk, waaye teewut dafa tàmbali moom jàpp na ne taxaw guddi gi noonu rek mooy bokk ci baaxu gaañu baax ñi. Mu jaare ca moom guddi gu jot muy dem di taxaw ca jullikaay ba, taxaw fa taxaw taxaw ba sonn ba nelaw, ñu jëlee ko fa yóbbu tëral. Loolu mooy li nga xam ni feeñ na lool ci dundam gi, ci jéem a jub ci njubug gaañu baax ña. Buñ koy nettali xis sob gaañu baax ñi, lam cay jéeme mooy jéem caa jube, jéem caa jube. Bokk na itam ci li muy jariñ ne waxtaane gaañu baax ñi mooy dalal xel, dalal xel ci diine ji. Maanaam yow da ngaa nekk ci aw yoon di dox, sa mbir leerut ci yow, da ngay nekk ab jullit, sa mbir leerut ci yow, ñu ne la kat diw sàngam de fii nga jaar daan na fi jaar, nii la doon doxe, nii la doon doxe, lii la ko Yàlla defal wala lii la ko Yàlla faye. Loolu dalay dalal sa xel. Moo tax Yàlla di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bihi fuadak, maa nuthabbitu bihi fuadak. Dinaa la nettali ku ne ci ñoom, nettali la ci loo xam ne da nga ci mën a dalale sa xel, da nga ci mën a dëgërale sa pas-pas. Loolu itam day feeñ bu baax a baax ci dunduk sëriñ bi. Xam nga ci Ndakaaru bi ñu waxee ne dafa jaar, bi mu wàccee Ndakaaru rek, ndax tukki bi ma ngi tàmbalee tare dëgg dëgg ca Dakar. Ndar moom tarut, ndax ma nga dugg, dañ ko dalal ci barab bu yaatu di jëflante moom jëflante bu nite. Waaye bi mu egsee Ndakaaru nag, ca koor ga, ca ba dog di bëgg a jot rek, lañ ko dugal ci barab boo xam ne jéggi na dayoo ci tar. Daf ne soxna Jaara ci boppam la gis ci jamono jooja, mu leeral ko gaa ñu baax ñi fañ daan jaar ci tartar, ne ko nag na nga xam ne dajagoo dara boo nattee sa bopp ak gaañooñu nga xam ne suñ boroom defal na leen ay may, defal leen ay mawaahib alladunni, lu ñuy wax al mawaahib alladunniya. Boo ci nattee sa bopp ci gaa yooyu di nga xam ne amagoo dara ci jafe-jafe. Loola da ko yokkaat pas-pas. Ca saasa la ñuy nettali ne foofa julli na fa ñaari rakkaa yoo xam ne fa Baqara ak Ali Imran la ca tari, ca xataayu néeg ba ak ca tartar ga. Ca tukki ba itam njalbeen ga ci Touba fii ci 1895, njëkk muy génn dem Mbàkke Bari, ci koor gi bi mu gis Yonent bi alayhi salaatu salaam ak waa ahlu Badr, Yonent bi lam ko wax ca ñoom, ba mu ca jógee da ko yokkaat pas-pas bu bees tàq ca lam nekkoon ak xel dalu xel ca lam ne woon, ba tax na mu jaare ca yàkkamti lool nattu yi ko Yàlla di teg, di ko wut wut baa wut sax, ndax ay nattu dees ko wut, waaye di ko xaar ak faarixu sabr, li ñuy wax muñ gu yaatu goo xam ne fas yéene lu ci ñëw rek mu dékku ko. Loola ci nettali guñ ko nettali waa Badar ak fañ jaar ak lañ am moo ko may. Ñun ñii sax day taalibe, léeg-léeg lii dalal sa xel dëgg ci diine ji, nga dem ba gis jullit ñi yàquteg jamono ak léeg-léeg jafe-jafe sax yi jullit ñi di am, gis seeni réew, yeneen réew di leen not. Fi ne da ngay teg léeg-léeg sa bët ci sëñ bi, maanaam xam ne yéen a bokk yoon wu ngeen yoon wam doon jaamoo Yàlla, ca ngay jéem a teg sa tànk. Loolu day dalal sa xel, da ngay xam ne kon yoon woowu dëgg la, ndax sëñ bi lim am dëgg la. Da ngay xam ne waaye bu doon loolu yow kenn amul yaqiin ju wér ci ne fi ne yow li nga nekk nii lu wér la, ndax daa dégg rek ñu ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon na fi, fekkoo ko fi, gisoo ku ko gis, gisoo ku ko gis, gisoo ku ko gis. Waaye sëñ bi moom gis nga ñu ko gis, ñu wax la ci moom lu leer naññ loo xam ne ku Yàlla far ci faralut du jaar ak yow foofu, ku Yàlla faralut rek du jaar ak yow foofu. Bu boobaa loolu day yokk sa pas-pas, nga xam ne kat lii dëgg la. Boo posé, boo questionné sa pas-pas, Ndax mbirum diine lu sew la, lu xat la. Fi ne boo toogoon ak chrétien bu xam lam nekk wala ab juif bu xam lam nekk, da nga xam ne diine du yomb nii ñu ko jàppee. Maanaam dem rek jàng ñaari saar ñett ñu la lii mooy diine nga jàpp loolu ja yombewut noonu. Nit ñee la nga gis ci ñu am xam-xam, Yàlla ubbi leen ci xam-xam, ñu am pas-pas te seen diine yooya bu ngeen waxtaanee mën na laa sikkuloo. Waaye nag boo da ngay fàttaliku ay nit ñoo xam ne xam nga leen, ñu jaaroon fii nga jaar, Yàlla defal leen loo xam ne far na leen. Soobaa nag nga xam ne kon lii ma nekk nag dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, ndax diw sàngam ak diw sàngam mii ci lañ newoon te Yàlla may na leen nangam ak nangam, muy loo xam ne lu leer la. Kon yooyu ci gàttal rek, boo ko toppee ci aay yu bari lay doon yoo xam ne Yàlla day wax lu mu mën a jariñ waxtaane nit ku baax, diggante roy ko, diggante roy ak jub ci ay bind yu ñu lay jàngal ci moom ak dëgëral sa pas-pas mën na koo def. Loolu lu ci am solo la. Waaye nag am na yuñ ci war a moytu, am na yuñ ci war a moytu. Yuñ ci war a moytu yan la? Yuñ ci war a moytu bokk na ci waxtaane ay maam ngir di ko puukare woo. Yooyu nag jamono indi na ko, jamono léeg-léeg mu xewal lu xaw a mel noonu. Lu mat a moytu la, ndax piège la, piège la. Nit buñ ne la sa baay ku baax la, sa maam ku baax la, di la ko wax, di la ko wax, di la ko wax, bu yàggee da ngay defe ne yow loolu da nga koo gëne keneen, da nga koo gëne keneen. Di puukarewoo ay baay ak di yaakaar ne ngëneel la, maanaam diwee sama baay taxut a gën kenn gën kenn. Maanaam loolu Alxuraan wax na ko waxin wu leer. Ok, Alxuraan wax na ko waxin wu leer, al xadiis wax ko waxin wu leer. Diwa ma jur kenn musu cee gën kenn moom, kenn musta gën a kenn diwa ma jur. Waaye nag léeg-léeg yàgg ko di moytu gi ñuy moytu waxtaane, de daj ay bis di waxtaane maam, mën naa yóbbu nit foofu. Moo tax ñu di ko moytu, mën naa yóbbu nit ci ndamoo ay baay. Te buñ ci duggee rek Yàlla mën na laa far am, mën naa indi yaafuus, ndax nit ki bu xasee ba dugg ci piège u jàpp ne rek dama sama baay diw, sama maamay diw, mën naa tax nga yaafuus ba doo góorgóorlooti jéem a mel ni sa baay wala jéem koo gën sax. Te dëgg-dëgg nag li Yàlla, li nit ñi di gënantee mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla moom ku la ko gën a def moo la gën. Loolu inna akramakum indallahi atqaakum, Sëñ Tuubaa wax fii ko ca Masaalikul Jinaan, id akramul ibaadi indallahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Li amul benn lënt mooy lu coow li bari bari, su pënd bi wuree, li ñuy gënantee fa Yàlla moom mooy ki mooy ragal Yàlla. Kon piège bi dëgg nag mooy waxtaane ay baax gu sa baay baax wala sa maam baax, mën na laa piéger ci nga defe ne loola ngëneel la lool, kenn mënatu koo am, nga yaafuus doyloo loola. Moo tax bokk na ci yiñ ci mën a moytu mooy doyloo jëfi maam yu baax. Doyloo ko nga xam da nga naan ah diw kenn mënut a mel ni moom. Doyloo ko nga xam yow jëf, yow doo jëfati, doo jëfati, da ngay jàpp ne jëfaaleel nañ la. Moom la Alxuraan di junj ci bi mu nettalee yonent bi ay gaay ca Baqara ak yeneen saar, dafa daaneele ci ne ko tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun. Ñii nag ay gaay lañ yoo xam ne jaaroon nañ fi, def nañ lañ war a def, dem nañ, lañ baax le yóbbaale nañ ko, la seenub safaan itam seenub safaan la. Bu ëllëgee yéen ñii duñ leen laaj ñooña lañ doon def, waaye yéen la ngeen doon def lañ leen di laaj. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la te piège la ci am nit ku baax ci sa kanam. Ndax gis nañ ba tàyyi yaakaar Alxuraan moom boo ko fee looloo la fay sa del. Yonent Yàlla Nuux ab yonent la, bokk ci ulul azm, ci juróom ñi gën ci kaw suuf. Doomam dem safara, soxnaam dem safara. Yàlla wax ko ci Alxuraan mu leer, ñu koy jàng ba àdduna tukki. Yonent Yàlla Luut ab yonent la, bokk ci ñi gënaat gannaaw juróom ñooñu. Soxnaam bokkoon ci ñi yées ci nit ñi. Safaan bi yonent Firawna, Yàlla mi rëbb, Yàlla rëbb ko, soxnaam ñu koy tagg mu bokk ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi. Kon loolu li muy loola day leeral naññ ne bokk ak bokk lu baax la, waaye nag ëllëg du loolu la ñuy laaj nit ñi. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum, du loolu la ñuy laaj nit ñi ëllëg. Nit ñi seen jikko la leen di laaj ak seeni jëf. Moo tax Yonent bi alayhi salaam mii nga xam ne moom moo tëj njàngale yu baax yépp, Sëñ Tuubaa yeesalaat ko. Moom dafa waxoon bi muy wax ne ku sàcc nañ dagg loxoom, dafa waat ne bu Fatima sama doom sàccoon sax ma dagg loxoom.
Da ko waat. Ca xadis bu ñuy nettali, wér gi donte dinañ ci taxaw, sëñ bi nettaliwaat ko, jëlee ko ci Laxdari yi, def ko ci Jawharun Nafis, ca lu gudd la ca jëw. Waaye fa mu ko daanele mooy Sayyidatuna Aïcha lañ nettali ci moom ne loola ci moom la xewe, ba am lu mu wax lu xaw a niru wax naka su dul noonu, yonente bi jëflante ci ak moom ba mu noppee dane loola bu jàlloon kenn mënu koo tudd tey dugg sawara. Xam nga Sayyidatuna Aïcha ni mu toll, doomi Abubakar ni Siddiq, di soxna si yonente bi. Yonente bi ne waaye wala tufiiduha ladal jalili nisbatuha thamma ila rasuli. Bu loola jàlloon ëllëg askan gi ñu koy askanale ci man du ko jariñ dara. Loolu nag lu mat a taxaw la. Nga xam ne piège am na ci. Léeg-léeg da ngay jàpp, da ngay gis ne sax kon di wax nit ki sa baay dafa baax wala sa maam dafa baax, maanaam léeg-léeg sax xaw naa doon lu tiitle, ndax mën na laa tax a yaafuus, mën naa tax nga defe ne da ngaa war a doyloo seeni jëf, mën naa tax nga defe ne da ngaa war a leen di puukarewoo, te bu ci ne ci yooyu mën na laa yóbbu ci, ndax doomi nit ku baax li Yàlla di muñal keneen du ko ko muñal moom, du ko ko muñal moom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, te sëñ bi indi na ko ci ay waxam lu baree baree bare, di soññ nit ñi ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci, bañ a doyloo man maay ab murit wala man maa bokk fii, maa bokk faa. Moo tax buy wax ci téere yi sax di dige xéewali Yàlla yi, murit yi la koy dig, du ko dig njabootam. Murit yi mooy ñan? Mooy ñi teg seen tànk fa mu tegoon tànkam. Ñooñu mooy, ndax dafa wax murit ba noppi wax ay màndargaam mooy kan. Kon buy diggee dara murit yi, kii yaakaar moo war a doon ka bokk ca melokaan yam waxoon ne ab murit noonu lay mel. Kon lu mel noonu lu mat a moytu la, jàpp ne rek diw laa askanoo diw, loolu mooy musiba. Li nga xam ne nag par contre mën na koo jariñ askan wu baax, mooy mën na laa yombalal yar bu baax. Ku ne xam na ne wayjur bu baax jaar fi mu war a jaar, moom lañ gën a yaakaar ci moom mu yar doomam ci ak njub ci wayjur bu defut loolu. Loolu mooy tawféex ji, loolu mooy li ci mat a sant Yàlla. Ak bokk bu baaxee da nga koy sant Yàlla, ndax da lay yombalal ak njub, da lay yombalal ñu yar la yarin bu baax. Fii def naa ñu fi toog ñëpp, ñu bari ci ñoom mokkal nañ alxuraan, jàng nañ lépp lu ñu war a jàng ci xam-xam, la nga xam ne moo ciy farata ca ñoom. Li leen ko yombalal mooy wayjur yu meloon noona, ñoom itam ñu yar leen ca noona, ñoom itam seeni doom mën a yaakaar ne ëllëg dinañ leen yar ci noonu. Safaan bi, kaneen ku wayjuram mel naneen, loo mel nii nga xam ne daa niru lu yomb ci ëtt bi, mën na faa jafe. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne kullu mawludin yuladu ala alfitra, képp ku juddu day juddu ci fitra, day juddu ci ñàkk a xam dara, ñàkk a indaale dara. Fa abawaahu yuhawwidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaani. Ay wayjuram nag ñoo koy baaxal baa ñu bonal ko, ñoo koy def chrétien baa ñu def ko jullit, baa ñu def ko juif, baa ñu def ko, baa ñu def ko, baa ñu def ko. Toon tawféex ji mooy sant Yàlla ci bokk fu baax, ndax mën na laa yombalal yar bu baax. Suñ la ko defalalee nag ba defal ba yombalal la ko ba yar la ca nag, la ca des ci yow la, sa responsabilité la. Soo jëfee, Yàlla yéegal la ca jëfi gaañu baax ñooña, boo yaafuusee itam mu jëflante ak yow safaan ba, wal iyaadu billah. Alladina amanu wa amilu salihat wa tabaathum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim. Waaye buñ la jaaralee foofu ba noppi nag, boo defee safaan, yaay gën a mettile mbugal ka jaarut foofu ba noppi def safaan, ndax amatoo lay yow. Yow da nga amatul lay, da ngaa xam ba noppi jëf safaan. Ñu bari ci ñun da ngay gis ne boo demee ci barab, buñ la xamee, xam fi nga jaar, da am beneen bët bu ñu lay xool. Boo jëfee ñu roy ko, ndax ña xamut dañuy defe ne yow mii kat jaar nga foofu, li nga jëf lépp diine la. Moo tax boo juumee wala ci tayeef, sa borom bu lay duma, da lay duma sa dumay bopp, sa njuumte ci tayeef, duma waale la dumay mboolem ña royoon ci yow juum, ndax yaa tax ñu juum, yaa leen, yow lañ roy ci ab safaan, ndax yaakaar ne yow fa nga bokk fu baax la, ba ku fa jëf du war ngaa jëf lu baax. Loolu kon mooy li ñu war a moytu ci boo bokkee fenn wala ngay sàkk bés ngir di ko fàttalikoo ay maam, nga fexe ba loola lu mu rëy rëy bu mu la yóbbu ci puukareewoo ay maam, bu mu la yóbbu ci defe ne da ngaa gën keneen ku askanawut foofa, bu mu la yóbbu ci doyloo jëf yooya, waaye daf laa war a yóbbu ci ngay sant Yàlla ci xéewal gu rëy googu mu la defal, ci boole laa ko wayjuri jullit ñu jub, ñu teg seen tànk ci ak njub, fas yéene itam yow boo fa jógee loola nga transmettre ko sa njaboot, sa njaboot fexe ba doo bokk ci ñiy mujj puso ba mu réer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.